Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, soxna Fatima, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulillah. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. Waaw, xam nga jigéen ak góor dafa am ay frontières yu baree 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 bare yoo xam ni dafa dox seen diggante, te ñoom ñaar nag kenn ku ci nekk, muy góor gi ak jigéen gi, war nañoo sàmmonteeg frontières yooyu bu baax, ba kenn ci ñoom bu mu ko jéggi, ba kenn ci ñoom bu mu ko jéggi. Ndax jigéen ak góor, fitna ji mën a juddoo ci seen diggante ci ñoom ñaar, kenn xamul nu mu toll ci rëy, kenn xamut nu mu toll ci rëy. Moo tax yonent bi saa su nekk mi ngi soññee pour fitna jooju mën a bañ a juddu. Yàlla it di soññee saa su nekk ngir fitna ji bañ a juddu. Àgg na ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér, mu ni: laa yaxluwanna rajulun bi imraatin illa wa maaha zu mahram. Nee na jigéen day bu mu wéet ak góor mukk lu dul ni dafa ànd ak koc xarmalam. Koc xarmalam nag mooy baayam mbaa rakkam bu góor, magam bu góor, nijaayam ak yu ne mel. Alquranul karim tudd na ko ciw saar. Naka noonu fekk nekkuñu ak moom, warta wéet ak beneen góor boo xam ni mën na ko takk bu ëllëgee ak yu ni mel. Ci beneen riwaaya sax yonent bi ma ngi fay wax ni: laa yaxluwanna rajulun bi imraatin illa kaana thalithuhuma shaytaan. Nee na góor ak jigéen day du ñu wéet mukk lu dul ni cheytaane mooy doon seen ñetteel. Kon nag nga xam ni ñaar bu ñu toogee, cheytaane ñëw ñetteel leen, foofa mën naa bañ a jur jàmm. Ndax cheytaane mission am mooy gàllankoor xeet wi ba duñu def la Yàlla bëgg, waaye nag tàbbal leen ci la nga xam ni mooy ak mooy Yàlla. Kon loolu lu mat a moytu la bu baax a baax, te lu mat a bàyyi xel la. Ay frontière la yoo xam ni góor gi ak jigéen gi yépp war nañu ko mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Looloo taxoon borom bi tabaraka wa taala di wax ak soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, naan leen: yaa nisaa annabiyi lastunna ka ahadin min annisaai in ittaqaytun fala taxda'na bilqawli fa yatma'a alladi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Nee na yéen jigéeni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen jigéeni Rasulullah, nee na du ngeen yem ak mukk yeneen jigéen ñi, du ngeen yem ak ñoom mukk su fekkee ragal ngeen Yàlla. Yàlla nag mu ni waaye su ngeen di wax day, bu leen neexal seeni kaddu, bu leen sewal seeni baat, bu leen soppi ci kaddu gi dara, ndax day su boobaa kon waaja nga xam ni feebaram ci xolam mën na tax mu xemmem kaddu ga, te su boobaa mën na kaa jural leneen. Yàlla nag mu ni day su ngeen di wax, na ngeen wax wax ju am fulla ak fayda, wax ju nu xam, wax joo xam ne du am benn problème, wax joo xam ne du am dara loo xam ne lislaam mën na kaa jam wala mu di ko sib. Kon daal booy wax ak sa mbokkum góor, wax la ak moom fulla ak fayda, mu jeex, nga dem saw yoon. Booy wax ak leneen nag, nga wax ak say mbokki jigéen. Kon su fekkee da nga nekk ki góor di dund ak ñoom, la la lislaam sant mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah, nga yem ca mu jeex. Waaye nag joxe loxoog tàppanteeg sewali baat ak yu ni mel, namm naa la ak maa la raw ak yu ni mel, yooyu yépp moom ay frontière la yoo xam ne kenn waru ko jéggi ci ñoom. Waaye nag xoolal góor gu baax ga ñuy wax Shuaybu, ba mu nekkee ca dëkk ba doon ko mag nga xam ne mënatul génn di dem fu sori, ay ñaari doomam yu jigéen génnoon yóbbu jur ga ca teen ba pour nandal jur yi. Waaye ba ñu agsee nag am jafe-jafe pour nandal jur ñi, ngir lan? Ay góor ñu fa nekkoon. Foofu lu fa Yàlla wax lu mat a bàyyi xel la, Fatima. Mboolem jigéen ju nekk war na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lan la woon? Yàlla wax ni: walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imraatayni tazuudaan. Gis nga ba yonent Yàlla Muusa ñëwee fekk fa mbooloo ma di nandal seeni jur, nee na nag gis na ñaari xale yu jigéen yu beru fële taxaw. Ñaari xale yu jigéen yoo xam ni beru nañu taxaw fële, nekkuñ ca mbooloo ma di nandal seeni jur, te ñoom nandal seeni jur moo leen fa indi woon. Léegi nag yonent Yàlla Muusa dem ci ñoom, mu ni: maa xatbukuma? Waaw, yéen ñaar lu ngeen di taxaw fii? La soxna yi tontu nag moo mat a bàyyi xel. Soxna yi ni ko: laa nasqi xatta yusdira riaau wa abuna cheikhun kabir. Ñun dey mënuñoo nandal sunuy jur mukk lu dul ni mbooloo mi dañoo dem seen yoon. Mbooloo ma ay góor lañ, waaye ñaari soxna yooyu nee nañ du ñu ñëw nandal sunuy jur mukk li feek mbooloo mi demuñ seen yoon ba dem seen yoon ba gisatuñ leen.
Ñu doog mën a ñëw jege si pour nandal suñuy jur. Kon lu ñuy daw, jaxasoo bi la ñuy daw, rëj rëjloo bi la ñuy bañ, ndax borom bi leen ko tere. Loolu mooy ak ragal Yàlla dëgg, loolu mooy tëj bunti fitna dëgg. Waaye nag la ca amaat solo mooy yonent Yàlla Muusa daf leen a dimbale ba ñu nàndal, waaye nag waxut ak ñoom dara, daa dem toog ca kër ga ni cell. Yàlla ni fa saqa lahuma thumma tawalla ila zilli. Ba mu leen nàndalee ba noppi nag, mu dem nag toog ca kër ga. Loolu foofu la fa am solo mooy yonent Yàlla Muusa ma nga xiif, ma nga mar. Mënoon na laaj soxna yi ni dimbale leen ma ma lekk, mbaa dimbale leen ma naan, wala fu ngeen dëkk, wala yu ni mel. Waaye dafa dem ca kër ga toog fa moom rek, daal di wax lan? Mu ni fa qaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Mu ni ah, yow day sama borom, fii ma nekk day loo ma fi jox rek bëgg naa ko, soxla naa lekk lool, bëgg naa it naan lool. Ma bëgg nga fàttaliku ni góor gi nga xam ni àgg na cib àll boo xam ne moom rek fa nekk ak ñaari jigéen, mu xiif mar. Mu mënoon a wax ci jigéen ñi may leen ma ci soow mi, mbaa may leen ma ci nàngam ci, waaye waxut ak ñoom dara lu paase dimbali leen mu ñu dem seen yoon moom it.